Or am nañu or.
Non, waxuma Sénégal de, dama ni France amul benn pepp or buy génn foofu, te am nañ 3000 tonnes d'or ci seen réserve yi pour garantir seen monnaie. Te or boobu fu mu jógee? Afrique la jógee. Amul benn dëkk bu sérieux, dëkk bu sérieux laa wax de, buy jaay or ci àdduna bi, amul. Nit ñi ñuy jël, du ñuy jël seen or, ñu raffiner ko, yóbbu ko Zurich, teg ko ci banque yi comme garantie, jaay jox leen xaalis. Nga dem.
Yow xoolal Dubaï rek, am na machine yoo xam ne da ngay dugal sa xaalis mu génne la or.
Ah, waaw. Mu ngi
Ñoom Dubaï seen ressource lañuy enrichir seen dëkk. Mais pays Afrique yi, loolu moo tax ñu pauvre, parce que ñun dañuy bàyyi tubaab bi jël suñuy ressources naturelles yóbbu ko seen dëkk. Après ñun suñuy doom di dawaat di ko wuti ji.
Waaw, parce que ñun ñëpp suñu leader yi yàgg yi, ñun ñoo ko signé woon, mais ils avaient pas trop le choix.
Or bi génn Sabodala, or bi génn Sabodala, pour yow fan la jëm? Dubaï la jëm. Bu demee ñoom ñu def ko ay chaîne ak yooyu.
Mais
Suñuy lii ñu dem jëndi ko, importé, ñëw di ko jaayaat jigéen ñi.
Mais Betty Betty xoolal kaay wax la dara de. Xoolal, dañuy génne exemple, dama leen jox exemple, dañuy génne or bi juróom, bu ñu génnee or bi juróom dem defoo ko, bu ñu ko defee indiwaat ko jaayaat ñu ko 5000.
Zurich
C'est aussi simple que ça. Loo xam te ni ñun suñu biir dëkk la jóge, ñun ñoo ko moom. C'est-à-dire que dañ koy jëlee su ñun dem recycler ko feneen, ba pare indiwaat jaayaat ñu ko, ba pare ñun suñu ay commerçant ñoom ñooy dem wala suñu ay commerçant di dem di ko jëndiwaat, di ko indiwaat, di ñu ko jaayaat. C'est-à-dire que dafa nekk benn affaire boo xam te ni évidemment en fait benn comme ni nga koy waxee rek, woote lobby la. Xam nga dafa am ay lobby, c'est ça pas nag facile nag nga vaincre, nga jël nag vaincre leen ñëpp.
Non, C'est pratiquement impossible.
Dina jël temps.
Da ngay jéem a atténuer rek, mais c'est pratiquement impossible parce que xam nga àddina bi rapport de force Rapport de force la.
Dina jël temps.
Ñi am doole militairement am doole. Gisoo Russie, gars yi koy bëgg song pour daaneel ko, wàññi dooleem, mais loolu mënuñ ko. Léegi il faut que ñu jëm ko affaiblir, indi ko guerre fële Ukraine, parce que il va récupérer beaucoup de pays africains, parce que Russie dafa am déjà une histoire avec l'Afrique. Avant Russie dafa nekkoon fii, mais mësuñu imposer ay mbir. Soo xoolee sax, la religion musulmane est très considérée en Russie. Voilà. Allo, dafa mel ne affaire bi dafa
Mais Russie boobu, xam nga ñoom tey fii plateforme yi ngay jëndee, man am na plateforme boo xam ne dama fay jënd stock ay share. Russie dañ fa amoon benn stock market, mais ñoom ba guerre Russie bi amee, américains yi dañ leen mere, ñu tëj boobu noonu. Dañ ko tëj.
Mais
Loolu sous forme de gàllankoor leen, dañ leen gàllankoor.
Gisoo Chine dafay jënd or bi nekk ci monde bi yëpp, daf koy jënd à des bons prix. Pour c'est pourquoi? Parce que BRICS bi, Chine ci la bokk, ak Afrique du Sud, ak Chine, ak Russie, ak Inde, ak yenn Arabie Saoudite dugg na, am na ay yeneen pays yu bëgg a dugg.
BRICS monnaie bu bees la, monnaie bu bees la.
Parce que ñoom li ñu bëgg a jël Waaw, BRICS mooy benn organisation boo xam ni gars yi duñ ko bëgg jël pour xeex dollar bi. Léegi moom BRICS lay tudd. Mais ñoom du ñuy lépp dafay arrimé sur l'or, du arrimé sur le dollar, day arrimé sur l'or.
Monnaie bu bees.
Soo bëggee jënd dara, soo indee or ñu jaay la ko. Léegi dafay xeex dollar bi. Léegi ñoom
Mais Chine am na beneen bu ñu créé, boobu ñëwagul de, mais Shiba la tudd, Shiba.
Waaw, mais ñoom xam nga duñu damay ñoom duñu créer benn monnaie boo xam ne duñ koy bokk ak Afrique du Sud ak Russie ak yooyu yëpp, boole seen doole pour daane.
La ngeen wax BRICS, BRICS, BRICS ngeen ki wax.
BRICS mooy Brésil, Russie,
Brésil la, Russie, Inde, Chine ak kii nii
Waaw, BRICS boobu.
Inde, Chine ak South Africa mooy BRICS.
Afrique du Sud, je pense, ah. Voilà.
Loolu mooy
Afrique du Sud, waaw, Afrique du Sud la, exact.
Voilà, soo gisee BRICS boobu mooy ñett, mooy pays yi ko créé, parce que léegi Arabie Saoudite dugg na, am na yeneen pays yu bëgg a dugg, te Arabie Saoudite dafa jënd pétrodollar bi. Xam nga pétrole, dollar nañ ko doon jaayee. Amul kenn ku mën a jënd pétrole te utiliser au dollar. Soo amee ay euro sax, devise la, mais da ngay dem wuti dollar. Arabie Saoudite dindi na loolu parce que dafa bëgg dem bokk BRICS, parce que Amérique dafa indi beneen politique boo xamee ni loolu, surtout Palestine yooyu yëpp, bon, géopolitique la quoi, mais pour ñëw contrer Amérique. Te Russie tamit, yi muy jaay yëpp léegi dañ koy fay en rouble wala en or. Boo indee dollar muy la jaayuma la. Chine day récupérer dollar yi pour wàññi la puissance du dollar. Xam nga dëkk boo demee ba dollar bi raar, valeur bi day yéeg, donc nit ñi dootuñu ko bëgg jënd. Léegi ñoom dinañ indi or, te pays yooyu yëpp ngay gis am na or. Chine y a de l'or. Chine, à part Afrique, c'est le plus grand producteur d'or. Mais Afrique boo ko jëlee séparément, comme ay Ghana, ay Mali, Guinée, tout ça là, Chine moo leen di ëpp de. Mais boo jëlee Afrique, ñoo ëpp or ci monde bi.
Waxuma la sax ay réserve yi moom, n'en parlons même pas. Mais loolu yëpp, problème bi mooy on n'a pas de puissance militaire, on n'a pas de puissance industrielle. Moo tax gars yi dañuy noot ba léegi. Donc léegi, pour nga mën a développer les pays africains, il faut mettre de l'industrie en place, ce qui fait que suñu minerais yi, ñun ñu koy mën a transformer. Sinon ce sera la même histoire. Da ngay am ay réserve, amuloo xam-xam bi, amuloo machine yi pour transformer ko. Donc looy def, da nga koy yóbbu. Xoolal bauxite, bauxite bi nekk Guinée, première réserve mondiale. Li ñuy produire, da ngay dox ci montagne yi sax di gis fer bi yéeg yëpp. Te bauxite moom defee aluminium yii, te aluminium ci lépp nañ koy soxla, mais amu fa dara. Chinois ñoo koy jënd di ko yóbbu parce que mënuñ ko transformer sur place, parce que y a pas assez d'énergie. Te booy transformer bauxite, warul am ay coupure d'énergie comme coupure courant yi ngay gis fii nii. Mais yooyu yëpp, tubaab bi ñooñu noot ba nga xam ne mënuñu développer solaire. Ñun heure bi war nañu fekk ci ay électrique solaire, parce que yooyu yëpp am na fi Sénégal, am na lithium.
Billaay, soleil bi ñu am yëpp, waroon nañuy am ay panneau solaire ba duñu fay courant.
Mais ñoom ñoo koy bloqué, parce que lobby yooyu ñoo ciy taxaw daal ni non, il faut pas financer tel projet, il faut pas financer tel projet. Léegi nag yow nga toog nekk non, c'est-à-dire que yooyu yëpp ay gars yi dofuñu. Ñoom dañuy prévoir fii léegi 20 ans, 30 ans, nan la Sénégal war a mën a nekk bu génnee seen loxo, ñu te ñu naj ko. Léegi nag c'est de plus en plus difficile, parce que Afrique ñëpp a jóg, commencé yeewu, xale yi jóg, non, ça suffit, parce que ñooñu ñëpp seen doom yi duñ dem jàngi à l'étranger, am xam-xam, ñëw gis ni ñuy vivre foofu, xam ne dëkk bi y a tout pour se développer. Tout ce que les occidentaux utilisent viennent de l'Afrique. Lépp soo demee ak Congo, coltan yi ak lithium bi mi ngi fi, manganèse bi, phosphate, partout en Afrique, partout, de l'est à l'ouest, il y a tout ça, de l'or, du diamant, façon yëpp am na fi. Mais xoolal.
Huile, pétrole ak yëpp.
Tout, gaz. Gis nga, vous vous rappelez de l'histoire de Lat Dior ak tubaab yi, Tubaab bi ni non, dañuy defar ay train, dañuy defar ay rail quoi. Lat Dior ni du fi am. Lat Dior, xam nga loolu mu doon xëy na maalo du gis rail, tous ces trucs là. Y a un beneen histoire derrière, mooy tubaab yi ñu bëggoon def benn train buy jógee Niger ñëw ba port de Dakar, à l'intérieur du port de Dakar. Loolu pour lan la woon? C'était pour prendre toutes les récoltes li ñuy bay fii yépp ci Afrique. Boobu seen dëkk yooyu dee na, commencé kii première guerre bi yàq tout ça yu bare, dëkk bi mënuñu am autosuffisance. Ñu ne nii jël ramasser tout ce que les gens cultivent en Afrique, nos paysans là, ñu dugal ko ci train yi muy jaar ay Burkina, Mali, ñëw ba port de Dakar, dugg ci bateau yi dem. Ñu ñuy fortaatu kii. Gisoo ceeb bi ñuy lekk Sénégal te bare tànn? Pourquoi mu bare tànn? Parce que soo gisee montagne de riz.
Lay di la ñuy lekk ñoom, dañuy bu dijj bi dañ koy importer.
Kay.
Léegi lii des ci suuf barek yi, maanaam tey nga ceeb ceeb di ko lay bu dijj bi, yooyu la ñuy paqueté importé ko. Ñun dëgg yi des ci suuf moom la ñuy yàgg a paqueté saako ceeb bi 50 lii, moo tax mu am ay xeer, am ay suuf.
Exactement, li nekk ci suuf nañ ñuy jox, parce que ñun ya nekk ca kaw mënuñ ko jënd, amuñu koom pour jënd, amuñu xaalis pour jënd loolu. Te loolu OMS du ko garantir. Boo ci amee ay feebar, seen mel newu ci, parce que du naan la ceebu picc la, pour picc yi la, picc yi ñoo ko war a picoré noonu. Ñun moom la ñuy lekk fi, te tubaab bi ñoo ne indil ceeb, ñun xamuñu woon ceeb. Ci guerre bi nañu indilee ceeb, parce que pour soldats yi ceeb moo gën a gaaw.
Monde bi Inde yi la, Inde yi.
Non, dama ne tubaab bi ñoo ñu imposé ceeb fii, parce que ñun suñu maam yi ay dugub lañ daan lekk. Mais dugub, pour préparer que dafa yàgg, da ngay dëbb, soq, xam nu ngay waxati, wal, yooyu yëpp c'est trop long. Te léegi ceeb bi boo ko delee nii, door ci ndox nii, daal yëpp mu daal di nekk ñànkatang. Pour soldats yi c'était plus facile, ñu def ko seen gamel yi di lekk, bu ñu xiifee lekk, def ci ay yeneen affaire quoi. Mais dugub mënoo ko, te dugub dafay forox, day gaaw a yàqu. Donc yooyu moo tax ñu changé suñu alimentation, imposé ñu ceeb boo xam ne ñun xamuñu woon loolu. Mais suñu maam yi, li taxul ñu wér di dund ay 80 ans, di am doom, c'est parce que dugub bi leen di defaree kii bi, defar ci ay saab-saab, la xam nga wax saab-saab, ah, nebadaay ne waaw, yooyu nañuy lekk wér kañ. Koo ci gis am 90 ans, nga gis que da ngay yaakaar ni 70 ans la am, 60 ans, parce que du ñuy wér diñ daan lekk yëpp laa ko Dakar yeeg tout ça. Ñu imposé ñu benn alimentation boo xam ne ma kenn xamul lan la.
Day yàq sa kii rek, sa santé progressivement, ngay am ay feebar yu bees yuy génn, doo xam pour la. Donc pour revenir ci raay boobu, léegi ñoom bu ñu demee ba war a génn ñibbi ni bon, du leen di jox indépendance ak yooyu, mais duñu yàq raay bi seen biir, ñu tasaare ñu jël ni bon, Sénégal ñoom ñooy tubaabu Afrique yi, dofloo ñu quoi. Donc nous, on perd nos valeurs, suñu culture bi ci bare ñu koy woyofal daal, di ko kii, di adopter la culture occidentale. Moo tax boo ñëwee par exemple dem comme ay dëkk comme France, ñu ne non, l'assimilation, ah, l'intégration, l'assimilation. Te ñoom bu ñu ñëwee suñu dëkk fii, dañuy am seen ay affaire bopp, seen endroit bopp, ñuy dem dëkk ay Almadies wala ay
Exactement.
Voilà.
C'est-à-dire que
Parce que c'est que xam nga lan la belle vie bi ñoom, ñun africain, ñun xamuñu ba sénégalais surtout xamuñu la belle vie, dund belle vie. C'est que ñun da ngay gis sax ko am kër ñu jox ko loolu, maanaam imaginer loolu monde bi ñu bëri moom la ñu bu ñu sañoon moom la ñuy am.
Mais xoolal biti Biti xoolal, pourtant loolu sax am nañ ko de, ñu ne kay dañoo amul moyen. Mais xam nga sax problème bi sax lan la sax plus am kii fi muy waxee woote fi muy waxee moom mooy ni que yow tey da ngay tukki dem ci tubaab bi, ñoom genre ñu ne la il faut que nga intégré wu ci biir ñoom, foog nga tàmm seen ay habitude et cetera. La preuve, da ngay gis ku dem France un an commencé, ah, tu sais, moi, tu sais, voilà, c'est ça.
Exactement.
Mais soo gisee tubaab bi moom dafay ñëw Sénégal ba génnaat, suñu ne la kii dem na Sénégal, xanaa à moins que xanaa bronzage bi, oui, peau dina xaw a changer tuuti pour quelque temps, mais sinon leneen du changer ci moom.
Parce que charte yooyu France moo ko teg. France ni mu tegee charte mooy boo ñëwee France tegal na la poubelle, boo ñëwee France tegal na la bu buntu bi tijjeekoo nga bàyyi ñiy génn, après yow nga dugg, bu tegal na la bu raa amee da ngay ñëw topp naa bi. Loolu da ngay jële si mode de vie wu dëkk bi. Loolu gouvernement yi ñoo koy def, loi yi ñoo koy def di teg ko pour dëkk yi changé. Loolu moo am si dëkk yeneen yi. Li ngay wax ni du loolu de, dëkk ba la ñu nekk la ñuy adhéré ba dem dañuy am comportement wu dëkk boobu.
Non, man waxuma foofu sax, damay bëgg wax ni la ñoom dañuy bëgg, waxuma sax ci les trucs pratiques de tous les jours quoi, mais dama bëgg wax ne la suñuy jël xale yi du leen di bëgg former ñu nekk ay tubaab carrément, c'est-à-dire di xalaate comme tubaab et cetera. Mais boo demee ba nekk mag nag, ñu bëgg la def la différence, ñu ne non, bon, toi tu viens d'Afrique et tout ça. Soo demee Amérique, c'est pas la même chose. Amérique da ngay mel ni nga mel yow, na nga indi dara rek, na nga contribuer ci développement benn compagnie wala lu mu mënti doon. Yow nga gis ni bu lay fay 1000 dollars, yow yaa ngi indi, yaa ngi gañaloo waa ji 200 dollars, moom loolu dina xam ne yooyu jër am nga njëriñ. Tubaab du non, tubaab daf lay noot, daf lay toog pour mu fay la sax. Waxuma ni bañ la bañ a fay, non, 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 mais li ma la wax di mu lay fay dafa mel ni sax daf la koy sarax, dafay jàpp ni moom ab yow toujours. Mais Amérique amul loolu. Amérique soo bëggee génne sax affaire noir ak blanc nii sax ci benn kii yooyu, ñu indi de problème. Dañuy jàpp
Moo tax boo demee Dubaï, ñoom waa Dubaï dañoo dem ba si digg géej bi, ñu créé fa seen propre île, muy île cocotier boobu. Mais île cocotier boobu, man mii am naa fa woon di jaay ingénieur, mais ñi fa ëpp laboureur, ñi fa doon liggéey ñëpp ay lan lañu? Ay immigrant Inde, africain, ñoo xam ne dañ leen di fay cheap labor, mais ay immigrant lañ, dañoo jóge seen dëkk ñëw andi seen métier, comme tey maçon bu jóge woon Sénégal di nekk immigrant. Mais ñooñu ñoo créé, mais île yooyu tey ñoo ngi koy jaay ay appartement ay milliards, ay millionnaires ñoo fa dëkk. Du
Maa la wax loolu.
Immigrant yi ëpp ñoo ko def.
Oui, non, xam nga loolu moom si xam nga nit, xam nga tamit ci kiiwu nit, ci xam nga nit bu demee ba am, su amut xaalis nii, muy jóge ci daanu nii prolétaire, moom day défendre sax ñi nga xam ne yoruñu, waaw, ñi yor dañuy sonal nit ñi, dañuy noot rek nangam. Mais da ngay gis des jour bu muy commencé di am xaalis, dafay adopté par force mentalité ñi am xaalis. Kenn muy Bernard Tapie, mu ñëw, mu jóge si banlieue yi gënoon am, commencé am xaalis, bëgg indi benn esprit ñëpp mën nañ nekk milliardaire. Moom loolu la indi woon, mais gars yi doon ko xeex parce que da nga war a ñëw di am seen mentalité ak Ñi am xaalis ngay noot ñi amut, parce que noonu la leen di mën a toogee ci ñu toog ci suuf, ñu toog ci kaw, comme ñu lay mën di jëriñoo. Mais moom dafa indi ni non, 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 di def ay émission di wax ni non, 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 kii man mun nga ñëw jënd benn entreprise, def nii, def nii, di jàngal nit ñi naka nañu mën a demee ba ne am xaalis, di leen jàngal ay stratégie ak yooyu noonu. Mais duñ ko xeex parce que ñi am xaalis bugguñu ñi amut xaalis di yéeg. Il faut ñu toog foofu di leen liggéeyal, ñoom ñuy gën a am. Loolu mentalité bu am xaalis la. Yow, tant que yaa ngi ci beneen boor bi, da ngay bëgg yéeg, da ngay xas ñi nekk ci kaw. Mais boo yéexee xasee ba nekk ci kaw, yow doo bëgg ñi nekk yoon ci suuf yéeg, parce que il faut il faut nga liggéey leen pour yow nga gën di.
Fekk si la quoi, doo bëgg ñun ñëw fekk si la ci kaw. Exact. Noonu woote parce que yow gis nga, yow tey bu fekkee ni que ñooñu ñoon nga wax, mais nekkul nag ñëpp, ah, am na ñoo xam te ni meluñu noonu, mais ñu si ëpp tey boo gisee tey lu tax loolu, parce que comme ni nga ko waxee rek, ñoom dañuy bëgg sentir seen bopp, parce que tey am na ñoo xamante ni boo ñu amee xaalis, ils aiment di ñoom genre bu ñu amee xaalis, genre gis ñu ñuy nekk seen entourage ñëpp, ñooñu kenn amu ci, pour ñoom ñu mën a nekk au-dessus, pour nit ñi mën leen teg benn genre roi quoi, c'est-à-dire que benn nit boo xam te ni il est hyper important, lu ko neex lay wax, kenn du ko contredire, et cetera, c'est-à-dire pouvoir bi quoi dañuy kii di bëgg.
Nga moom yow nii moom yow xam jullit nga, jullit nga, jullit nga.
Ouais.
Am na benn façon dund boo xamee ni du dund sax seul forcément sénégalais, mais dund jullit la, parce que sa identité, identité musulmane la, du dëgg. Boo nekkoon sax Russie, boo nekkoon Russie ngay ak di doxalee comme jullit ni muy doxalee. Sénégal ngay lekk cere, ngay lekk suppu kànje ak yooyu, du parce que yow nga nekk milliardaire rek nga ni léegi man non, man dootuma lekk cere, dootuma lekk, man léegi ay caviar laa lekk ak ay foie gras.
Kooku moom.
Milliardaires yi nag, ñoom ñooy sol benn jean, dinañ sol benn t-shirt pour un mois.
Non, non, non,
Déglu ma rek, milliardaires yi dinañ sol benn jean, dinañ sol jean un mois, dinañ sol t-shirt une semaine, te pourtant carte yëpp la ñu yor.
Mais gis nga kaay ma ko dara de biti.
Dañuy Mais ñun africain
Biti, li ngay wax nii, li ngay wax nii, li ngay wax nii dafa xaw a amaale Dafa xaw a amaale benn côté boo xamante nii mythe la, mythe.
Non, man li ma bëgg expliquer mooy identité.
Xam nga ñu naan côté mythe, xam nga ba wax dafa amaale benn côté mythe. Milliardaire dañuy sol benn pantalon un mois, milliardaire yi.
Këram nit fekk ko fa nekk laajal ma sa patron ndax amul néeg buy loué, parce que daf ko foog jàpp ne gardien la, te kooku moom moom kër gi. Kooku nekk amul benn problème, dinaa laaj sama patron.
Waaw, léegi nag gis nga loolu ngay wax noonu, style de vie la rek, benn style la. Xam nga nit ki mënoo yow suba nga toute ta vie ngay sol. Xool sportif yi duñ sol ay yooyu, ay jean yu xotteeku na ni sol ak yooyu noonu, te c'est des milliardaires. Benn style de vie la.
Mais da ngay xool Sénégal, bu Ousmane Sonko génnee di football rek, dañ koy def lu rëy, parce que milliardaire warul génn sol joginam.
Ousmane Sonko du milliardaire.
Milliardaire warul yor balam. Non, maanaam exemple laa koy jëlee comme, ok, ma jël benn exemple, benn millionnaire génn, ngeen xam ne ñoom, maanaam dafa am nit yoo xam ne nit ku am tur am, boo nekkee benn nit yi dafa am noo war a présenté woo si kaw nit ñi. Dangaa war a, maanaam Sénégal da ngay solu 5 heures sax ñu ne la daa am fu da ngay génn. Ah, est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Da ngay solu sañ sa yére, ñu ne la xanaa daa am fooy dem.
Waaw, loolu moom.
Parce que sol sa yére yu rafet toog, waroo jënd sa oto, il faut nga wane ne dangaa am. Ñun Sénégal loolu la. Waroo nekk millionnaire sol sa culotte, sol sa t-shirt, dem sa yoon, sol say carax.
Ah, dëgg la dëgg li nga wax noonu.
Millionnaire pour ñoom warul sol ay carax.
Béti, xoolal li nga wax noonu, li nga wax noonu béti, dëgg la de, mais léegi de avec tamit nouvelle génération millionnaire bii, li nga wax noonu baax na ci de. Léegi booy lu gën a cher ci àdduna bi la ñuy sol, parce que léegi monde bi voyez-moi bi moom moo ci gën a bëri. Boo duggee ci internet bi nga gis ko. Léegi nit ñi moom lu gën a insolent, lu ñu naan luxe insolent sax la ñuy def limite.
Te Sénégal li ñuy wax pourcentage millionnaire yi, ay ñaata at la ñuy am? 50 ans jëm kaw. Mais boo demee Europe, millionnaire yi bëri na fa ay 30 ans. Da ngay gis ñu am 30 ans, ay millionnaire lañ. 30 ans, parce que ba ñu amee 20 ans, 28 ans, commencé nañoo investir ci xaalis, ci ay business yoo xam ne da leen di génneel ay millions. Fii nii suñu booru salon rek, ñaari xale yi naar seen bàyyi am bitik, ñoom ñaar ñu dem boole ubbi seen burger place.
Ñooñu dalay leer na fii balaa 5 ans dañuy nekk ay millionnaire te amaguñu 30 ans. Mais ñun Sénégal
Nag foog nga xool nag contexte bi aussi. Xam nga mënoo ne sénégalais, yow li ngay wax ni dëgg la, am na, mais c'est pas aussi facile. Ah, assemblée ñi nga xam te ni ñoom ñooy nekk fii ci kii ni dëkk tubaab yi fii nii, kemaay Amérique ak et cetera, mënuñu ko sax def. Assemblée loolu am na évidemment, mais aussi da nga koy génn ci ay côté nag exception. Koo xam ne am na 20 ans mun def projet boo xam ne ay millions la ko génneel, am na, ça existe, mais yombul, yombul, yombul quand même. C'est-à-dire que ak tamit niveau de vie Afrique, Sénégal quand même, booy tu ne peux pas les en vouloir quoi, leur en vouloir quoi, parce que aussi dafa xaw a difficile aussi, parce que aussi nit ki ngay dund, yow soo amee benn 5000 sax yaa ngi koy joxe dépense wala yow yaa ngi koy dem lekk ji. Yow nan ngay dajalee loo xam te ni dina la génne ay millions? Mënoo ko, bokkul ak koo xam ne
Mais Momo, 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 boo yi di dee si géej gi nii di dem Espagne, buñ demee Espagne seen moroom bu am 30 ans lañ fay fekk mu.
Fa lay waxee Espagne, ni ngay fekkee moromam boobu di teg tool ñu koy bay, noonu la bëree ay tubaab yoo xam dañuy yeewu suba teel ba ngoon di dem liggéey di ko kërti kërti. Voilà, exception la rek. Millionnaire, milliardaire, foo dem exception la fait, mënul ëpp moyenne nu ñi nga xam te ni ñoom ñooy les personnes moyennes ak tamit prolétaires yi quoi, comme ni ko kii waxee wuta, c'est ça.
Waa léegi comme ñun ñu ngi waxtaan sànq ba léegi, léegi ñi si kaw nii, est-ce que ñoom bu dee dañoo am question pour Zou wala dañoo bëgg a contribuer? Man maa ngi tëj sama micro, dégg nga, ba si kanam tuuti, bàyyi ñi si kaw ñu développe, parce que yàgg nañ fi tam, yàgg tëj. Man dama nekkoon si maa ngi soog a
Est-ce que gars yi kay est-ce que gars yi kay nelawuñu sax, sa gars yi nelawuñu sax. Mais gis nga woote léegi niveau de vie boobu léegi gars yi kii nañ ko. Ah, léegi boo xoolee gis nga léegi nouveau kii nii millionnaire yi nii, léegi gars yi ay luxe insolent la ñuy kii quoi dund.
Waaw, mën naa continuer waxtaan.
Oui, bien sûr.
Bu mode de vie boobu, xam nga sànq am na ku bind ci commentaire yi Sénégal boo amee kër, boo amee maanaam terrain ci pied dans l'eau, doo ko mën a tabax. Mais pourquoi pas doo ko mën a tabax? Pourquoi tubaab bi moom war naa mën a rayante ba tabax kër pied dans l'eau? Léegi yow noir suñu bopp lu bëri. Man foofu laay waxee. Géej bi ñu am Sénégal nii, Dubaï li ñu def, bu jëloon seeni million, ñun ñu mën nañoo créer suñu île tamit comme Dubaï. Dañoo dem ndoxu géej pour transformer ko ndoxu naan, di ko mën a naan. Lan moo tax ñun xel yooyu duñ ko xalaat? Mais da ngay génn Sénégal dem jël gaal, nga dem Espagne, yow benn tubaab créé compagnie am, moom la mu créé, yow am nga si xam-xam boo xam ne yow dangay dem ba yaay nekk chef compagnie bi di diriger sax.
Mais waa, mais taxawal béti, li nga wax ni yëpp dëgg la, extérieur lu yëpp am na, mais béti, xam nga aussi mënoo comparer vie au fait, mode de vie beeg économie beeg lépp loo mën ci wax, mënoo ko comparer. C'est-à-dire que bokkul. Yow da ngay dem ba benn niveau extérieur boo liggéeyul sax dañ lay sax fay chômage. C'est-à-dire que yow li nga wax ni c'est pas comparable.
Xam nga lu tax dinaa ko mën a comparer? Parce que Amérique bi ma nekk nii am nañuy ressources, mais bëri seeni ressources.
Non, c'est pas comparable. Fa laa nekk man, fa laa nekk man.
Voilà, seen ressource naturelle bëriwul.
Fa laa nekk man.
Mais Amérique nan la ñu def ba bokk ci pays puissant yi? Lan moo tax ñun ñu bokk ci dëkk yu am ay ressources, ñu bokk ci dëkk yi gën a pauvre?
Non mais non Non mais attends, attends, xaaral, xaaral, parce que ça yaa ngi may xaw a embrouillé quand même, parce que si tu veux comparer le jeune entrepreneur bi nekk Espagne bi nga xamante ni gouvernement am da koy accompagner ci lépp, te moom déjà finance am dafa baax, parce que li mu def tey jii, tey exemple ma jox la tey exemple, tey yow, tey man su ma amee biir Sénégal beneen jeune bu am 19 ans dem nekk espagnol am liggéey biir Espagne, xaw ma nag salaire minimum Espagne non, mais tey ñu ne ko yow sa salaire minimum Espagne 15 euros la, 15 euros, je sais pas ñaata la, exemple ñu ne ko 15 euros la, mais yow ñu ngi lay fay 20 euros, je pense 13 000 la par ñaata heure, 13 000 10 fois 8 ça fait 80 000, 10 euros sax la kii laay jël. Kooku ñu koy fay 80 000 francs par jour. Jàppal ni Sénégal ñoom seen salaire nit ñi ñu ngi leen fay ay 50 000 par mois, ay 100 000. Soo amee 250 000 moom exploit la, maanaam soo amul diplôme di am 250 000 moom, yow loolu chance unique la loo xam te ni donc amul sa àdduna la. Yow contrairement ak beneen jeune bi nga xam ne yow li nga am ci un mois, yow moom en temps normal même bu amul diplôme sax il peut l'avoir en 3 jours, en 3 jours.
Mais kooku évidemment mënoo la comparer ñaari jeunes yooyu. En fait, ils sont pas pareils, bokkuñu benn niveau de vie. En fait, bokkul ci dara. Kooku ni muy def ba jël loolu ba mën ci am ay prêt bancaire fii dëkk yi nii, yow xam nga baax li ma lay wax. Fii États-Unis fii, yow xam nga baax li ma lay wax. Yow boo ñëwee Amérique fii, yow xam nga ni da ngay dem dugg ci benn ci ay affaire prêt finance, dañ lay lebal en clé d'œil quoi, dañ leen tak tak gars yi lebal la sa xaalis nga dem sa yoon.
Prêt yooyu sax, balaa ñu lay lebal, il faut ñu xam yow sa crédit fan la tollu.
Sa crédit, sa crédit, exactement. Mais
Il faut ñu defal la crédit check ak yooyu yëpp. Donc boo amulee crédit boo baaxul, mun nañ la ko bañ a accepter.
Crédit check, bien sûr. Non mais c'est ça. Mais au fait, juste man fi ma bëggoon leeral moom mooy ni que jeune Espagne bi wala jeune Allemagne bi wala jeune kële ba ñun tubaab yi quand même bokkul. Au fait, jeune boobu noonu li mu mën a réaliser ak li kee la mën a réaliser, c'est pas la même chose quand même. Parce que man la jox exemple, nee naa la yoo xam nga baax li may wax, ñun fii boo liggéeyee 2 jours ba mën nga am ñaata? 2 jours, boo liggéeyee 2 jours mën nga am 200 000 francs.
C'est que problème bi mooy Sénégal dañoo amul labor prix, comme ñu ne heure, comme li nga doon wax sànq rek, heure bi temps, heure bi temps.
Donc
Loolu Noonu bu doon am nañ ko, ah, maçon bi, ah, menuisier bi, ouvrier bi, ku si nekk yow heure yi ngay liggéeyi di nga si am sax loo xam ne di nga si mën a gis sa bopp.
C'est ça.
Mais bu boobaa tam dañuy changer tam heure yi ñuy fay, temps bi ñuy fay du doon mois, par semaine, parce que ñun dëkk yi par semaine lañ ñuy fay. Chaque semaine boo liggéeyee lañ lay fay sa salaire.
Wala par deux semaines.
Ñenn ñi chaque 2 semaines. Voilà, léegi xam nga 2 semaines yow di nga mën a dund, di nga mën a denc, di nga mën a épargner, di nga mën a def lépp. Te dafa am ñun tamit modèle façon de vie bu ñuy vivre fii. Sénégalais boobu tey fay 100 000 francs, yaa ngi dégg, tey boo fay ko sa salaire di nga xool lan nga place ci sa frigo, di nga génnee teg pour sa salaire, pour sa loyer. Mais ñun Sénégal dañoo xamuñu jënd en gros benn, ñaareel duñu économiser. Tey di nga xëy nga war a jox 10 famille boo xam ne 10 personnes ñoo fi nekk, nga war leen a jox ndékki. Léegi yow tey nga xëy nga dem jënd kilo mburu bi par exemple 150 francs, nga waroon jënd 5 kilo mburu, exemple la joxe, tey jëndee ko 150, suba nga def kilo bu dak 75 francs, ginnaaw nga xëyaat kilo boobu wax ba 200 francs. Soble mën nga ko jëndee tey kilo bi 300, alors que soble boobu nekk tey kilo 300, boo si pesé lu bëri nga denc ko, yow bu ginnaaw suba, ginnaawaatu suba, lu kilo soble yokku, yow sa yoon nekku si, parce que yëgoo ko, parce que ba mu nekkee prix bas jënd nga si en gros.
Xoolal li nga wax ni dëgg la.
Voilà.
Gis nga li nga wax ni béti li nga wax ni béti Li nga wax ni béti dëgg la de, mais gis nga dafa am fenn juste foo xam te ni bàyyiwoo fa xel.
Léegi waaw.
Li nga wax noonu dëgg la. Gis nga en gros bi, ñun ñi nga xam te ni peut-être yenn nit ñi nga xam te ni peut-être nekkoon nañu Sénégal, peut-être tey yow mënoon nga nekk Sénégal, sa parent peut-être am nañu yenn moyen, mën nañ jënd en gros ravitaillement chaque mois, et cetera, et cetera. Fii Europe, yow xool ma Europe sax, Europe ak Amérique ci boppam yépp sax fa day fépp sax, lu tax ñoom sax ñoom ñuy fayeeku sax lu bëri ñoo la moo tax ñoom sax genre ñoom ñu gën a mun def ravitaillement bi par mois, parce que évidemment seen salaire dala koy may. Mais yow te Sénégal, yow nee naa la am na ñoo xam te ni, nee naa la am na ñoo xam ne ñu ngi leen fay 75 000 francs par mois. Yow kooku, comment tu veux que kooku yow mu def yow en gros, mu jënd en gros? Mënu ko. Kooku ay sachet meew la mën jënd chaque suba teel, mu jënd ñaari sachet meew yu fukk yoo xam te ni 10 dërëm.
Non mais ba fàtte En début bi may wax dama ne kii am salaire, kii am salaire di fayeku mois bi lay wax.
Moo xam waaw mais ki am salaire sax Est-ce que xam nga ni kaay ma wax de, est-ce que xam nga ni Sénégal cadre yi ñoom ñoo fa dépassé ay 600 000 francs? C'est-à-dire que yow location bi ñëwagul, waxuma ko te pour nga am fa kër moom, loolu moom xanaa nga dëkk sa kër yaay, sa kër pap. Mais yow, c'est-à-dire que Sénégal ñi fay am salaire de 500 000 sax, pour ñu def yow li ngay wax nii sax, c'est extrêmement difficile. C'est juste pour te dire maanaam niveau de vie nu mu amee différence. Yow xam nga baax li mu lay wax, yow Amérique nga nekk, xam nga baax ni que yow 500 000 francs ki koy am ci cadre wala yow ki koy am Sénégal 500 000 francs, yow Amérique fii nii am na yenn liggéey yoo xam te ni boo ko amee 500 000 francs, tu l'as en une semaine. Yoo xam nga baax li ma lay wax, tu comprends pas? 500 francs une semaine nga koy am, wala une semaine sax, waaw, une semaine, en 5 jours nga am 500 000 francs ci yenn liggéey nag. Waxuma évidemment ñëpp, xaw ma ku nekk li mu am. C'est juste pour te dire genre ni que niveau de vie bi bokkul. Kon tey jii tey Sénégal ki nga xamante ni moom mënul ñi, gis nga ñi, gis nga Sénégal ñi fa mën dem jënd ji ravitaillement, dem jënd ravitaillement en gros, jëm dem ci grossiste bi jënd lépp, saaku ceeb, saaku meew, yóbbu ko seen kër. Mais ñooñu motuñu sax 20 %. Suñ ko matee fa lañ te motuñu ko sax d'ailleurs, parce que niveau de vie bi dafa wàcc ba nga xamante ni En fait ñun suñu ay niveau de vie moo compatible ak suñu société, c'est-à-dire que salaire bi compatible ak dara, parce que en fait tolloolowuñu dara. Tey jii tey da ngay jël location bi moo gën a cher salaire yi, da ngay jël lekk bi, yow li ngay am, yow ku am salaire moyen sax mënul jënd lekk bu doy sëkk. Te yow soo amee ay doom moom waxaale ma, yow moom dool nga, yow moom pare nga.
Léegi Momo, pare nga?
C'est ça.
Yow yaa ngi Amérique.
Waaw.
Léegi ñun lang yeex, cekkaay yeex, xew yeex, li ñuy def yooyu yëpp, est-ce que dafa am fii?
Waaw, am na fi sax, mais bon, bëriwul quoi si yenn société quoi.
Yàq maanaam benn yàq bi ñuy def Sénégal, côté yàq bi ñuy def, est-ce que yàq boobu ñun dafa am fii?
Waaw, Amérique nag Amérique nag suñu ay yaay fii, xam nga ñun nag suñu affaire bi lañ fi dëkk, dañoo mën a nag yàq nag maire yi, mais bon, pas ñun quoi. Maire yi moom dañuy xew moom, ñoom moom dañuy
Xew, mais maire seeni xew yëpp ñu ngi takk seeni orax yëpp.
Waaw, bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Maanaam maanaam man Sénégal li tax ma doon wax yàq bi, Sénégal presque toute l'année bu luy jeexee ñu ngi waajal leneen, bu luy jeexee ñu ngi waajal leneen. Loolu tamit daf ñuy gàllank, maanaam ñun li ñu soxlaa yëpp, maanaam tey li ñuy xaar ak li ñu soxlaa pour xaalisam la ñu amul.
Dëgg la, mais yow Fana moom foofu noonu yow yaa ngi dugg sax ci problème mu société, parce que yow yaa ngi may wax yow ci pression sociale bi, yow instant bi yow yaa ngi dugg côté boobu noonu, mooy yi nga may wax mooy xew yi, mooy ngénte yeeg ba moom mooy genre baptême je pense, moom mooy aussi mariage yeeg et cetera et cetera. C'est-à-dire que loolu le Sénégalais lambda bi dëkk Sénégal boo amee xew bu ko deful sax, les gens dañ koy gisee ci beneen œil. Léegi du coup dañ nekk comme benn genre pression, c'est-à-dire que du nekk loo xamante ni nit ki forcément da koy bëgg def. Tey man su ma doon takk jabar, même man su ma bëggul xew, même su ma bëggul def dara sax, aw ma choix wu génn xaalis. Une semaine après, xam nga une semaine après boo su fekkee dafa am doom, boo amee doom une semaine après dama koy ngénte, su ma koy ngénte il faut que ma def dara, parce que waa koñ baa ngi xool, ku nekk nga xool ci la lay def. Loolu yëpp xam nga foofu débat boobu aussi beneen côté la, mooy ci côté social bi, fait pression sociale beeg côté yi nga xam te ni mentalité bi la, xam nga yu ñu jàppee ay maanaam folklore bi.
Waaw, léegi fa léegi uy, xam nga yow nee nga amuñu xaalis pour jënd en gros wala dara, mais greffage dinañ ko lijjanti, yére dinañ ko lijjanti. Kii nee na amuñu xaalis pour baatare, bu ñu demee dinañ baatare, dinañ sa wane. Te pourtant même nit kooku ngay woo fin du mois mu ne la yoruma xaalis, mais ba mu jotee mu war koo def, daf ko lijjanti. Est-ce que c'est normal nit woo la ne la may ma ma dem natti?
Bu dee natt bi sax, xam nga sax yow loolu sax, bon, du ma ne normal nag, normalul, parce que la plupart nag c'est pas normal, parce que évidemment bu doon natt bi sax après fi muy jëm sax mooy baax ñu ne waaw, mais d'habitude ñi si ëpp, d'habitude ñi nga xam ne ñooy natt jigéen ñi, te ñu si ëpp bu ñu paree natt lan lañ ci def? Dañuy def tour def ci xew, wala bu ñu paree, wala bu ñu fa xew dañ ciy organiser benn fête pour ngénte, wala ñu tegg ko pour seen mariage, wala maanaam ci yàq kese lay demaat. Mais su fekkoon ne peut-être da nga koy tegg sax pour def si projet, bon, ok, là peut-être on peut dire que dara nekku si, mais évidemment la plupart du pour loolu. En fait pour seen affaire bopp la, war nañ jëndee ko cheveux, benn cheveux buy jar 800 000, takk ko et puis c'est tout, c'est ça.
Donc man après tout li ma bëgg a conclure mooy Sénégal ñun nu mu mel tey, ñun sénégalais yi ñoo tax. Am na nuñ doon changé suñu doxalin, suñu jëfalin, suñu lépp, Sénégal dina mel comme yeneen dëkk yi, parce que li tubaab bi di xalaat ñun sénégalais yi, yéen a ngi dégg train bi, lii moo tax may yuuxu pour ma dem ba tàmm yuuxu.
Pourtant xoolal, pourtant xoolal, dégguñu ko de.
Buy romb dama koy fay, buy jege dama koy fay. Anyway, li tubaab bi dem ba def ko, ñun ñoo leen ëppale xel. Ñun sénégalais, ñun africains yi dañoo am xel, mais dañ dul utiliser suñu xel. Suñu xel ñu ngi koy utiliser tout le temps si jéem a yàq nit, xool lu nit def lu bon ñu jéem seen yi. Dañoo war a commencer di utiliser suñu xel si yeneen sens. Tey boo gisee juif yi, ah, benn famille, cousin, cousine, ñépp ñu ngi jàppalante, ku si nekk ñu tegal la sa business ba yow doo soxlaa di dem si sa mbokk bi pour mu lay jëndal ordonnance wala sa mbokk bee di la jox nga lekk. Yow tey boo ubbilee sa mbokk tey business, sa mbokk boobu ubbil cousin business, kooku ubbil cousin, suba kenn du ñëw di fëgg sa kër naan damaa soxlaa ordonnance wala damaa soxlaa lii. Mais ñun au lieu nga yëkkati di ko jàppalee sa mbokk pour mu avancer suba bañ laa sonal, yaa ngi dem di ko yàq, suba mu gën a nekk si ay tolof tolof pour mën a ñëw di la sonal. Loolu moo ñu yàq ñun les Sénégalais, africains yëpp nag laay wax.
Waaw, ñun mu xalaatuñ sax jàppalante. Li ngay wax nii loolu war a nekk logique bi, mais loolu moom bu dee loolu nga wax moom pare si, parce que sénégalais moom xalaatul jàppale sax moromam pour même ay projet, ndax ñun moom la plupart bu ñu gisee sa morom bi ngay àndal muy avancé sax, sa xol bi dafay dagg. Non, loolu mentalité sénégalaise, africaine, te malheureusement déjà soxorante bi rek tax na kenn du avancé.
Donc évidemment ku nekk da ngay iñaane sa morom, même bu dee xam nga ni kii moom gën a maîtriser lii sax, mais doo ko mës a def. C'est ça. Boo xoolee niveau milliardaire bu Sénégal, xanaa xam nga Sénégal dafa bëri milliardaire tellement, mais xoolal leen ñoom ñëpp, ku nekk sa vie nga dund, ah, tu ne fais rien. Am na ay milliardaires yoo xam te nii seen famille kese riche, nga jël peut-être seen benn mbokk famille riche, mais sinon après boo duggee ba seen famille di gis ñoo xam ne ils sont extrêmement pauvres. Asuma laa ñun ñi nga xam nag dañoo ndóol, asuma laa milliardaire ñoom ñoo dul dimbalante, asuma laa ñun ñi nga xam ne amuñu dara. C'est ça quoi.
Yow mii di wax, defal demande ma xool. Am na ku bëgg yéeg, am na kuy xandoor de.
Ambassadeur la, ambassadeur ma xam na wax, mais daf mel ni gars yi nelaw quoi.
Zou daa wàcc. Ki yéeg nii Miss Monis, Miss Monde, kan moo ko yéegal?
Zo.
Ki yéegal Miss Monde kañ kan la? Ne mën naa yéegal yéen ñi yéeg, ñu ngi leen di déglu.
Salaamaaleykum, noo leen def? Yéen a ngi si jàmm?
Maaleykum salaam, ñoo ngi fi.
Betty, Siyaar naa la. Momo, siyaar naa la. Yéen ñëpp siyaar naa leen.
Delloo ziar bébé.
Waaw, dama bëggoon participer tuuti ci Betty lu mu wax, genre muy nit day jàppale moroomam pour bu ñu bëggee développement, mais sénégalais xamul loolu.
Vas-y.
Sénégalais da lay jiital, après mu faqastal la. Maanaam tey su ma jàppale woon Momo, ma gis Momo di dem, dootuma ko mën a supporter, ndax dama naan naka laa ko mën a jàppale moom muy am li te man ooma ko. Léegi seen maanaam dañoo màggee ci société boo xamante ne li ñu xam mooy li ñu am léegi nañ koy yàqati ku tookut, après bu subaa ñu dem wuti. Boo waxee ñu ne la suba suba Yàlla la, mais nag Yàlla na Yàlla bay sa tool. Gis nga, su fekkante ne man juddu naa Sénégal, comme ni nga wax rek, y a des milliardaires, mais milliardaires yi ñu ci ëpp doo leen dégg, ndax ñoo ëpp problème 100 000 yoon. Xaalis fu mu waree problème bari, mais dafa am benn affaire boo xam ne dafa am. Gis nga nit tani ah, damay gis ne def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw. Ma ñëw fekk xew am, sama yaay def loolook loolu, sama papa def loolook loolu, man damay yaakaar ne man après loolu laa war a def. Léegi nag loolu boo ko dee màggaale, sa doom di ñëw, beneen génération di ñëw, beneen génération di ñëw, maanaam pour nga dindi ko day metti, parce que dañoo nekk ci société boo xamante ni Sénégal noonu la ñuy dundee. Maanaam mooy lan? Ah, yee tey xew am na, naa dem jënd yére bu 1 million, wala naa dem jënd yére bu 400 000, wala yére bu 100 000 francs, ma dugg si ñëpp ne diw li mu sañse macha Allah, ñu taasu la way la, nga génne li nga am lépp jox ko. Te yow tey ji kër gi nga dëkk, buñ fa duggee ñu xool la, xool kër gi, dañ naan noo mënul ne. Am na loo xamante ni fête religieuse la, parce que loolu la ñu am, nous sommes des musulmans, mënuñu ko bañ. Muy lan? Muy gàmmu, màggal, tabaski, parce que même bu fekkante ni yaa ngi Europe, am nañ ñoom it seeni fête, te fête bi bu ñëwee, soit maire bee koy financé, wala soit kenn ku nekk yaay financé defar sa bopp, comme bu feetu Noël ñëwee, Pâques ñëw. Kon donc ñun war nañ ko mën a def, mais le problème qui se pose mooy lépp looy def donc maanaam dañ ko war a modérer, mais pas def lu la neex. Man tey ji tabaski bu ñëwee, ma ne ah, jënd naa benn tabaski, jënd naa xaru tabaski, ma yëkkati li ma am as néew jox samay doom ñu sol. Soxlawuma ñuy sol pour maanaam àdduna bi gis leen, te sénégalais dafa mën a tiitaru. Sénégalais day def pour gis leen ma, day wax ndax gis leen ma. Sénégalais day def lu mu ëppalee moroomam wan ko ko. Dañoo bëgg yàqante, bëgg ñu dimbalante suñu bopp. Mbokk boo ci gis am na koo xamante ne tekki na, mën a jàppale morom bi, mais du ko def. Xam nga lu tax? Day préféré nit ñi ñëw di ko ñaan mu koy ndamoo. Day préféré di gis chaque jour nit ku ñuul bu sañoon tout le temps da lay yërëm. Da ngay dugg si biir dëkk tubaab bi, mu lay wan naka ngay def pour am xaalis, liggéeyal lii wala defal lii. Nit ku ñuul xamul loolu. Ñaata yoon ngay gis ci biir dëkk bi loo xamante ne tey jii mën na ubbi nit, mën na ubbi TikTok tey jii wax ci xalaatam, joxe loo xamante ni suba day dimbali doomu aadama, wala mu xëy dem defi ko, mais duñ ko def. Pour man famille balaa ngay mën a wax tekki nga wala teddi nañ wala famille bu riche la wala famille bu riche laa bokk, xam nga mooy lan?
Mooy famille boo xam ne kenn day tekki dimbali moroomam ba ñoom ñëpp ci biir ñu tekki, pour su ko defee kenn du ñaan kenn. Ñu ne famille bi tabaarkalla macha Allah, famille bu riche la, ci famille bu baax lañ bokk. Mais man mënuma nekk ci famille di fayeeku am salaire 1 million di xool samay cousin wala samay cousine. Tubaab da ngay juddu ñëw fekk sa ndey ak sa baay ubbi benn projet di ko liggéey. Man sam papa fa mu doon liggéeyee, ba mu koy liggéey, ka mu doon àndal di liggéey, moment bi ñuy nekk jeune, kooku di yor affaire ay jaay ay xar nii, comme ni xam man mu ko mën a ko waxee, affaire jaay xar. Tey kooku ay doomam bi ñu juddoo ba màgg, dañoo ñëw ñu ubbi lu mel ni seras, comme li ñuy wax matadero ci espagnol, seras. Ay doomam di fa liggéey, sam papa continuer di fa liggéey. Ñun ñu yaroo fi, màggee fi, ñoom ñu bëgg ñoo jël ñu liggéey. Mais xam nga lu tax société boobu, maanaam ñoom dañ koy seen papa yi ñoo koy commencé, seen doom yi ñëw juddu di ko àggale. Sénégalais nag xamul loolu. Xam nga lu mu xam? Naa takk ñeenti jabar, ma jur doom yu bari, ma boole leen kër, ñoom ñëpp ñu bokk nekk. Samay doom yooyu noonu suñu màggee, man ma toog teg la sama tànk, ñoo may yar. Te gis nga doomu aadama da ngay liggéey sa ndaw soo bëggee noppalu sa mag. Man du ma def tabaski ma sañse wu njëgu dem jënd yére 100 000 francs, greffage bu 300 000, dàll yu 40 000, pochette bu 100 000 francs. Loolu lépp ma ne dama koy sañsewu ba mu jekk, def photo benn instant dong, benn ngoon, dugal WhatsApp ñëpp ak ma lem yére bi teg na la toog di xaar leneen. Su ma xëy fekk
Une heure de temps.
Ñaata yoon ngay gis tabaski nit ñi feebar? Bu tabaski jotee nga gis leen ñoom ñëpp jour boobu dañuy wér. Lakk sax duñ ko mën, duñu mën a lakk, duñu mën a togg, añ bi day naaje. Mais après noonu leen di gisee bu ngoon
Yaa ngi ree, mais c'est la vérité. Après ñu photo tabaski validé, jeex na.
bu ngoon jotee la na ñoom lan la ñuy wax? Dañuy wax ñu nekk Europe dañoo dof.
Dugal photo statut, jeex na. Lendemain ba pare nañ si, léegi dépensé nañ 300 000 pour benn une heure de temps.
Dañuy wax wóor na Yàlla Béti da ngay gis koo xamante ne am na boru 100 000 francs mu war koo fay, nga woo ko mu ne la ah non, billaay jamono bi lu ma jàpp su ma bàyyee neexul, te fekk na ci ruq bi mi ngi épargner pour préparer fête bi nga xamante ne moo war a am, pour mu sañse ci def ci lu perpendiculaire, def ci maa yërëm samay noon, maa ragal, maa yërëm ku ma bañ sama noon du nelaw, wala ani bojo bojo yi génn leen, wala la ma sañse wala la ma belli.
Ñaw ay quatre cinq yére, six yére. Mais màggal bu jëkkoon da ngay da ngay toroxlu.
Parfois nga gis koo xam ne waa
Màggal bu jëkkoon toroxlu la pour man.
Merci beaucoup.
Man de màggal ba ma mas a dem, gàmmu ba ma mas a dem, man damaa dem ne cëpp dugg si jàkk bi, si jumaa bi, julli, teguwaat si yoon bi ñibbi.
Yàlla suñu borom nee na jaamu leen ma.
Mais da ngay gis ñu dem ba Touba doole ju ñu dem sax si lii julli ji.
Xoolal. Ma ne béti man Man màggal Touba oo ma problème mu nga sañse, mais dama ne lépp na doon ci axe.
Solu si mi pare nañ si.
Man duma dem màggal Touba sañsewu maquillage paseelu, maanaam mën naa solu, mais li ma tax a jóg ci màggal gi dama koy def ba damay faare, parce que xam nga lu tax? Ak lu ma solu solu, lu ma laal sama kanam, laal sama kanam, c'est quelque chose de ma nature. Ma laal sama kanam, ma def, mais teew li ma war a def dama koy def. Mais damaa ne
Doo fàtte ne màggal moo la andi.
Waa, mais damaa ne pour ñoom, xamal loolu mooy seen problème. Nañ togg togg yu baax, ñu filmer, ñëpp gis ñu ñëpp ay taalibe Serigne Bamba lañ. Man Serigne Fallou rek laa yaakaar. Mais nag dafa am loo xamante ni Serigne bi da koo digle, muy leen liggéey leen te ngeen jaamu Yàlla. Ku la ko dul wax kooku du sa sëriñ. Mais tamit doomu aadama dañoo nekk ci société boo xam da ngay gis koo xamante ne ndeysaan dañ koy maye mu bokk ci famille bu modeste, maanaam genre sëy si naa ci famille bi, nii lañ ma yaree, lii laa xam. Mais da ngay dem ba famille bi nga sëy, bu fekkante ne ay defante la, naa jox njëkke suukaru koor, naa jox njëkke xooma tànku bàjjan, naa jox njëkke lii, tabaski bi jot, ñoom ñëpp ñu ngay concurrence, yow sa jëkkër amu ko, mais yow amoo problème boobu ndax Yàlla nii la la bindee, doylu nga. Yow xoolal, da ngay dem ba da ngay tàmm habitude boobu, parce que dañuy dem ba ñoom seen jëm bopp dañ lay minimiser, dañ lay xool ba seppal la di la minimiser. Xoolal la ma toog la wokkan.
Waaw, wuy ma. Wuy ma, wuy ma.